Fépp. Fatou, encore une fois, dama koy wax. Après je vais t'écouter, mën nga wax, genre je vais t'écouter, di nga wax, parce que de toute façon j'ai déjà vu que wax nga. Fatou, Yàlla mi ñu sàkk xam na ne ak ñi nekk TikTok ak yow mii sax, mësuma taxaw ci TikTok, wallahi azim, jël lu ñaaw teg ko sa der, même du sax privé ak ku mënti doon. Mësul am te du mësa am. Saa yu ma la mënee défendre, def naa ko, Fatou. Wallahi azim, amul benn capture bu ñu mën a génne ni Fatou am MK moo yëkkati lu ñaaw teg ko ci deru Fatou. Du mësul am te du mës a am. Histoire bi nag, malheureusement, je te comprends li tax nga réagir noonu, mais Fatou, man bëgg lu ma lu bon. Fatou, du mu mës a taxaw di yàq sa der. Bu dul dara sax ñoo bokk Sénégal, bu dul dara sax mën nga nekk sama rakk. Te pourtant n'empêche, génn nga. Fatou, loo ma xamal yëpp wax nga ko, jàppee mu ma la ko de. Wallahi azim, mënoon naa wax pourtant, mais Fatou, du ma la mës a yàq parce que xamaluma la lu bon. Waxuma nekkul dama ñàkk lu ma wax, non. Mais lu tax ma koy def? Lan moo war a tax man ma taxaw ci internet man di yàq deru Fatou? Te li may wax bu nekk ay fen la, demal nga wëri, wala nit ñi nañ dem wëri capture fu ñu mën a taxawee ne MMK moo yëkkati lii lu ñaaw teg ko ci deru Fatou. Doo ko mës a gis, wallahi azim. Te man wax dëgg Yàlla, seetaanu ma sa live yi sax, damay défiler rek di gis tout ce que t'as dit sur moi, Fatou. Loo ma xamal ak loo ma xamul lépp nga wax. Wallahi azim, ci xol bu sedd guy laa la baal. Mais lii lépp mënoon na ñàkk, Fatou. Lii yëpp, on pouvait l'éviter, on pouvait éviter tout ça, et j'ai vraiment tout fait pour que ça n'arrive pas, mais malheureusement li xew xew na. Donc man personnellement, baal ma àq, je suis sincèrement désolé, je te demande pardon. Wax dëgg Yàlla, ci li ma jëlee sa tur dugal ko ci ay explication, wax dëgg Yàlla, parce que Fatou, attaqué wu ma la, Fatou, accusé wu ma la, Fatou, yëkkati wu ma lu bon teg ko sa der. Dama doon expliquer rek ba sa tur dugg ci. Ba nga dégg sa tur bi rek, Fatou, nga jël affaire bi def ko sa affaire personnelle, alors que c'est pas une affaire personnelle. Wax naa ko, répété waat ko, répété waat ko, Grand Corbeau ak Mama Kati la amal problème. Te loo tax ma wax nag yow Fatou, xam naa ne su ma waxoon yow sax doo comprendre. Grand Corbeau daf ma doxaan, doxaanaat ma encore et encore.
Pardon, wax boobu intéressé ma wax sama laaj, jëluma la pour ay wax dala doxaan doxaanu la.
Dama lay wax rek parce que loolu yëpp moo andi problème yi, donc explication la rek, Fatou.
Man bu lay na la doxaan ba jël coupé, dama lay woo, mais Ariam ñëw na fi wax ñu may envoyé ci suuf message.
C'est pas grave.
Nga wax nag.
Vas-y, je t'écoute, Fatou, waxal. C'est bon.
Man duma wax fii, su ma amee lu ma lay wax, su ma paree dama lay woo téléphone. MMK, la deuxième fois, man duma nekk ci réseau yi, awma lenn lu may raconter nit ñi sama diggante ak yow.
Wax nga lépp ba pare, Fatou.
Tu penses que wax naa lépp? Yow ci sa jëmm sax di ma xool ci bët, doo ma xool ci bët ne wax naa lépp. MMK, siggil siggil sa kanam nga xool ma bu baax, nga ni Fatou wax na lépp. Xool ma bu baax. Tu dis que Fatou wax na lépp.
Wax nga lépp, Fatou.
Yow li ngay wax sax feeñu ci sa kanam, c'est-à-dire pardon, dinaa la woo, du discussion bi, man woowuma la fii man.
Wax nga lépp.
Li ma bëgg ñu sekk
Parce que gis naa lépp, dégg naa lépp.
Li ma bëgg ñu sekk ko mooy Gàtt mu gudd, jàmm lay wër fi mu ne nit.
Kenn waxuma.
Dama sonn ci wax ji, dama sonn ci defal lii Fatou de gauche à droite ci loo xamante ne si ni bref, duma xam sax comprendre ma.
Ok, bon, en privé man dinaa la woo, mais pour conclure, problème bi du woon pour yow tey, du pour yow, du woon pour yow ëllëg.
En tout cas xaw ma pour man la.
Du woon pour yow suba.
Xaw ma du pour man. Dugal ngeen ma sama famille.
Yow ne nel dugal nga sa bopp, Fatou.
Dugaluma sama bopp, MMK.
Wallahi azim.
Dugaluma sama bopp. Munoo taal sa life ne dama changé te la grand ba moom changé ba pare nga naan dugal maa dugal sama bopp. Man sama nopp bi moo ma ko may ma coupé sama life dem ñëw dégg la nga koy wax.
Fatou. Fatou.
MMK, c'est toi qui as dit ça.
Mën naa wax.
Dama lay laaj, yow loolu yaa ko wax wala waxoo ko?
May ma rek ma ñëw, mën naa wax.
Tu es trop changé. Man su ma nee damaa changé, MMK, boo amee lenn loo may wax, bu dee da nga dem jël say décision bay wax ak la Grand Kabo, waru nekk ci réseau yi, wax ak la Grand Kabo ci réseau yi, waxal ak la Grand Kabo sans autant nga sot sama nom. Damay baalu, xam nga ko, ndax xam nga ni li nga tudd sama tur ci seen xuloo yooyu moo waral nit yi di ma taf de gauche à droite, di saaga sama yaay, di ma traité n'importe quoi. Jënd ak ñàkk jënd jëntiw ma loolu ngeen wax, seen problème la yéen ñaar. Waaye li ma metti ba metti bi ni ma dugal ci problème boo xam ne yëguma, tinuma, fekkewu ma, te li nga jàpp, wallahi azim, MMK, bu fekkee ne benn jour la Grand Kabo may naa ko sama diggante ak yow, mu may woo di ma ci wax n'importe quoi, wala mu may woo naa ma MMK lii, MMK laa, yàlla naa de amul benn yoon fu may woowee li muy nekk ci live di tooñante ak man, loolu lay nekk di wax MMK nangul ko, may ko sens, oui, c'est un bon couple. À chaque fois bu may wax loolu la may wax, musuma wax ba wax ma ay wax yoo xamante ne ni man duma dofuma, nekkuma bu ngeen ma jàppee xale, je suis pas un petit.
Fatou, attends, Fatou, c'est bon, c'est bon, calme-toi, s'il te plaît.
Lii laa doon bañ, ma ne moo tax ma ne leen bu ma kenn wax naa ko su ma paree dinaa ko woo en privé. Li may wax ba dama koy wax MMK.
Léegi, s'il te plaît, may moo tuuti, ma wax la cinq, ma wax la quelques mots. Du ma fi nekk ci réseau yi di étaler, parce que là yaa ngi demaat di enflammé wu. Damay ñëwaat ci li ma wax te nit ñi capture nañ ko, boo ko waree di nga ko gis. Xam nga lan laa wax? Mosuma wax ne sax Fatou a changé. Xam nga lu ma wax? Dama ne le Grand Corbeau mooy influencer Fatou. Lu bëri loo xamante ni mu ngi koy def, moom moo nekk ci ginnaaw. Moo changé sax mosuma ko tudd. Te li ma wax dama cee ñeme Fatou, loolu de laa wax te man maa ko assumé. Te ba ma ko waxee, gis ne métti na la ba nga ñëw sama live ne ma bàyyil sama tur, laa la ne Fatou baal ma. Foofu rek waroon na fa yem, waroon nga mën a jël sa téléphone nga woo ma, mais da nga dem link ak Bovan ba di ma traité hypocrite, taal sa live, lu nekk nga yàq ma ko Fatou. Pourtant mënoon naa génne di wax, mais du ma la mës a yàq Fatou, wallahi azim, jamais de la vie du ma ko mës a def, billahi wallahi du ma ko mës a def. Léegi nag Comme wax naa li ma la doon li ma la waroon wax.
MMK. Man nga génnoon, man nga génnoon.
Mosul am te du mës a am sax.
Man nga génnoon MMK, wax lépp moo gën. Fatou dafa changé, day nekk moo boo xam ne dafa ëmb lu bari MMK.
Waxuma loolu, dégg non, Fatou.
Man sama noppi bi moo ma may nga ni waxoo loolu MMK. Lan nga ko man sama noppi moo ma may nga koy wax.
Donc ça veut dire que dégluwoo li ma la wax. Dama ne Grand Corbeau mooy influencer Fatou. Fatou fi mu nekk nii, lu mu def, lu muy def yu bëri, Grand Corbeau moo nekk ci ginnaaw, parce que moom moo koy conseil. Man loolu laa wax.
À quelle raison? À quelle raison?
Parce que Fatou, démb Grand Corbeau bi ñu nekk ci live bu biscuit, moom xoolal détail yoo xam ne man ak yow rek ñoo ko doon waxtaan, cité na ko foofu devant tout le monde.
Yan détail lañ wax?
May ma rek ma ñëw.
Beneen bi ci topp, MMK.
Fatou, may ma rek ma ñëw. Xoolal, mu ne ma loo wax Fatou A ba Z waxaat na ma ko.
Tamit di bind ci suuf Fatou nettalikat la, day nettali. Man barki See Ahmaduna Bamba lay giñ ci li may wax nii.
C'est bon Fatou, man jërëjëf, merci, maa ngi dem. Baal ma àq naka, wax dëgg Yàlla, parce que Fatou, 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 wallahi azim, man mësuma wax ak yow publiquement Fatou, lu dul jàmm ak salaam Fatou.
Sama bopp. Man sama nopp bi moo ma ko may ma coupé sama live dem ñëw dégg la nga koy wax.
Fatou.
MMK, c'est toi qui as dit ça.
Mën naa wax.
Dama lay laaj, yow loolu yaa ko wax wala waxoo ko?
May ma rek ma ñëw, mën naa wax.
Tu es trop changé. Man su ma nee damaa changé, MMK, boo amee lenn loo may wax, bu dee da nga dem jël say décision bay wax ak la Grand Kabo, waru nekk ci réseau yi, wax ak la Grand Kabo ci réseau yi, waxal ak la Grand Kabo sans autant nga sot sama nom. Damay baalu, xam nga ko, ndax xam nga ni li nga tudd sama tur ci seen xuloo yooyu moo waral nit yi di ma taf de gauche à droite, di saaga sama yaay, di ma traité n'importe quoi.
Xam nga
Te li ñuy wax noonu, ça me fait rien nag.
Avant problème yi yëpp di ñëw, Fatou, luñ la mës a wax ci réseau yi rek, jël nga ko ne man maa tax ñu la koy teg, ñi la doon saaga say commentaire. Te wallahi azim Fatou, mësuma taxaw ne Fatou moo ma def lii.
Fan laa taxaw ne MMK, fan laa taxaw?
Loolu nga dëkk. Loolu nga dëkkee woon sama nopp yi.
Liñ may def ci réseau yi Yaa ma ko def.
Wallahi azim, wax nga ma ko. Waxati ko, waxati ko.
Jox naa la respect trop.
Bon, wuyu ma.
Dama la ko ñaan.
Wuyu ma Fatou, en plus
Dama la ko ñaan. Non, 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 j'accepte pas les choses tu dis. Nga ne man maay nekk di wax ne yow Li ma nit di saaga à cause de toi, jamais dans ma vie. MMK, man rus naa di la toog di la waxal lu ñaaw. Te li ma def barki démoon, maa taal tey sama live wax nit ñi dama juum, dama démb dama am lu ma metti moo tax ma waxee noonu, mais j'étais tellement regretté. Bu démb doon tey du ma wax.
Ok, léegi attends Fatou.
Su démb doon tey du ma wax. Du ma MMK, bu ma gisee sama tur foofu du ma wax.
Léegi mën naa wax, s'il te